Léegi ginnaaw ba ñu reyee Aziz Dabala ak Wally, ki ñu tuddee ki nga xamante ne mu ngi tudd Mamadou Lamine Diaw, pas Diaw, Mamadou Lamine Diaw, ki nga xamante ni mooy mbokk la ci Ousseynou ak Assane bi nga xamante ni ñoom dañ leen a boole ci les suspects, ne war neen ni ñoom kat bokk na ci ñu def. Ba tax ni, merci, merci Mimi, ba tax na waa DIC interpellé ces jumeaux là mooy, merci Mimi Seydi, mooy Ousseynou Diawo. Merci Mimi, thank you, thank you sister, thank you, thank you, thank you, thank you, merci, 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 thank you, thank you, merci Mimi. Ousseynou Diaw ak Mamadou Lamine Diawo ak Assane Diawo, ñoom ñoo bokk même famille, ñoo bokk même famille. Dafa am lu bees ci wàllu Wave bi. Wave bi da cee am lu bees, dafa am lu bees ci Wave bi. Lu bees ci Wave bi, yaakaar naa lu tax ma indil leen Mamadou Lamine Diaw ak ki nga xamante ne mooy Ousseynou Diaw ak Assane Diaw, pour war leen mbokk la, trois personnes yi ay mbokk lañu, mais ñaar ñi ay jumeaux lañu. Mu am, maaleykum salaam. Maanaam ça veut dire que déglu leen ma, ki nga xamante ni mooy Mamadou Lamine Diaw, lors du bañ koy audité di ko déglu fi nga xamante ne bañ ko arrêté Touba par la gendarmerie spéciale de Touba, dafa ni moom ba mu reyee Aziz Dabala ba pare, dafa jël ñaari portable am, assumé na ko, nee na moo ko yóbbu, nee na moo ko yóbbu, assumé na ko. Boobu premier jour la, c'était le vendredi. Ok, ñu jël ko transféré ko à Dakar le samedi, ñu dégluwaat ko, mu ni ginnaaw ba mu reyee Aziz Dabala, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaaral ko àjjana, ak Wally, mu ni ba mu jëlee ñaari portable bi, bu leen fàtte ni Touba bi dafa ñëwoon, ba mu reyee ba pare laalul benn yoon Wave yi. Nee na Wave yi laala ci benn yoon, nee na jegewu ci, laalu ko, xamu ko, xamul nu mu mel, laalu fi 15, teruw ci 15. Loolu yéen a koy fàttali ko, loolu la waxoon. Mu wax boobu tubaab bi la bu Dakar ba mu fi ñëw ñu audité ko, mu ni gars yi on partage la en même temps, on parle hein, ñu tap s'il vous plaît. Léegi xam nga nee na fee laalu Wave bi mooy le vendredi bi à Touba. Léegi mu waxaat encore fii nga xamante mooy Dakar, mu ni moom Wave bi ginnaaw ba mu reyee Aziz Dabala, assumé ko ne moo tay rey leen. Ba mu reyee ba pare dafa ne moom moo tay rey. Merci Mimi. Dafa taxaw ne moo tay rey te regretté wu ñaar dërëm. Nee na ginnaaw ba mu reyee Aziz Dabala, rey Wally, regretté wu ci ñaar dërëm. Si loolu wax na ko, loolu xam nga kii la ko wax, nu mu tudd, sànn bi la ko wax. Ok, ñu ne ko d'accord, am problème, regretté wu ci dara, garaaw. Léegi yow rey nga leen, jël nga seen portable, ana portable yi? Mu ni portable bi bu Aziz Dabala dama ko sànni ci canal gi, waaye bu Wally man maa ko yóbbu Touba jaay ko. Ñaat nga ko jaay? Mu ni 75 000. Fan nga ko jaay? Mu ni marché Ocass. D'accord, Ñu ni et le portable de Aziz anam? Mu ne ko ginnaaw ba ma ko jëlee rek, moom portable am si canal yi laa ko sànni. Donc ah bon, si canal yi? Kon portable bi noo ko sànnee ci canal yi? Ban canal, ban côté canal? Xam nga enquêteur duñ la bàyyi ne la nga canal rek, nga ne canal rek ñu bàyyi la. Dina la laaj canal, ban canal la, fan, ban canal nga ko sànni, canal bu ban koñ la nekk, dana la ko laaj. Mu nekk ci canal bi daal la ko sànni. Mu ne ko d'accord, mais portable Aziz Dabala mu ngi nekk, ça va bien grand Tidiane, mu ngi nekk fi nga xamante ne mooy Colobane. Colobane lañ ko jaay. Nan lañ ko mën a jaayee Colobane mu nekk ci canal bi? Mu ne en tout cas man ci canal bi laa ko sànni. Mu ne ko c'est pas vrai, yow portable Aziz Dabala ñu ngi ko jaayee fi nga xamante ni mooy nu mu tudd fii, nu mu tudd laa Colobane. Ba pare en plus ba ngay dem di jaay portable Aziz Dabala, sa portable mu ngi dem tàkk, yaa ngi dem àndamo di ko jaay. Xam foofu gars yi kepp, xam foofu gars yi kepp nañ ko. Mais xaar ma wax leen version bu bees bi. Et bu leen fàtte ni portable Wally ñu ngi ko retiré ginnaaw raay, dañ retiré 3000 francs yi. Léegi moom dafa xam nga portable Aziz Dabala dañ siy tiré 5000 francs. Moom xamagul renseignement généraux recoupé nañ ba jël portable Aziz Dabala ne ko képp téye téye. Parce que bu neexul ak ku mu neex, portable fu mu nekk, débarrasser puce bi, dafa lu la neex. Buñ ko bëggee, bu la bëggee localiser, dañ lay localiser. Si réew mu si am sécurité lañ nekk, nekkuñ si réew bajo bajo, nekkuñ si réew boo xamante ni déwul naxa sa kandang la. Nous sommes dans une république mature, bu am maturité bu extrême, am ay bànqaas yu dëgër, gendarmerie, l'armée et la police. Loolu lañ yor, am marine nationale, am armée de l'air, armée de terre. Ñooñu lañ yor. Ñooñu ñun mënoo, ñooñu nan nga leen mën a naxee? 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 Ñooñu nan nga leen mën a naxee? Ginnaaw ba ma waxee loolu, déglu leen fii Wave bi li ci bees. Ñu ni le retrait de 5000 francs du compte Wave Aziz Dabala et de 3000 du compte de Babacar Diwali, Babacar Gagnon Diwali, dans un multiservice à Guinaw Rail. Dégg ngeen, ñu ni retrait Wave bi pour les Gambiens, parce que dañ ne woon naa wax, bu ma waxee des fois français, tra naa ko français, naa ko olof, mais ñu ni retrait Wave bi 5000 francs yi bu Aziz Dabala ak bu Wali, ñu ngi ko retiré benn multiservice bu nekk Ginnaaw Raay. Mu ni comment, naka Mamadou Lamine Diawo, Omar Gueye, Fallou Diop alias Mbay Fall, Fallou Mbay Fall lañ koy woowee Ginnaaw Raay, Fallou Mbay Fall lañ koy woowee fi nga xamante ni mooy Ginnaaw Raay, et Serigne Sarr alias Ndës ont été cernés le témoignage Accablant des deux gérants du multiservice. Des deux gérants. Comment? Ñaari multiservice yi bokkul la. Déglu leen fii, déglu leen fii, déglu leen fii. Wave bañ ko retiré yi, xam nga kan ak kan a ànd. Mamadou Lamine nee na moom retour, xam yéen a ngi fàttaliku, yéen a ngi fàttaliku. Nee na lan la waxoon Touba? Lan la waxoon Touba? Lan la waxoon, lan la waxoon Touba? Lan la waxoon Touba? Mamadou Lamine Diaw lan la waxoon Touba? Dañu woon bokk ci, laalu ci xaalis bi, retiré wul, loolu la waxoon. Waaw, renseignements généraux yi nee nañu. Waaw, d'accord, merci. Renseignements généraux yi nee nañu, enquêteurs yi nee nañu, et le procureur nee na ko, lii audition bu procureur bi la, nee nañ ko yow Mamadou Lamine Diaw, Mamadou Lamine Diaw ak Omar Gueye, yow Mamadou Lamine Diaw ki nga àndaloon, Omar Gueye nga àndaloon, ànd ak Fallou Diop di Mbaye Fall, ànd ak Serigne Sarr di Zës di Ndës. Mu ne ko yéen ñett ñii, yéen quatre ñii, yéen a àndoon si benn multiservice yi nekk, si ay multiservice yi nekk fi nga xamante ne mooy ginnaaw raay, ngeen dem retirer fa 5000 francs ci compte. Ñu ne ko yéen quatre ñii, yéen a àndoon si benn ñaari multiservice, retirer fa bii 3000 francs, bee 5000 francs. Waaye déggu leen, waaye dégg leen sama reykat yi professionnel yi, sama reykat yi professionnel yi, déglu leen. Sama suspect yi professionnel yi, déglu leen, déglu leen. Nee na dañuy séparé wu noonu, retiré benn multiservice, dem retiré waat si benn multiservice si ginnaaw raay. Encore bien, bien précis. Gis ngeen, gis ngeen sama, gis ngeen reykat yu bees yi, gis ngeen assassin yu bees yi, gis ngeen suspect yu bees yi. Nee nañu wuy yaay, ñoom nee nañu ñoom dañuy ànd dem. Non mais attends, mais attends, yow bu xeeb loolu de, eh Coco Ananas, bu xeeb loolu. Un trafiquant de drogue, un trafiquant de drogue, maanaam pas un trafiquant de drogue, kii drogué wu, yow daa faale loolu. Yamba bi bu ko jëndee daa faale loolu. Da nga fàtte ni kër Aziz Dabala dafa fekk na fa ay grain de yamba. Da nga fàtte loolu. Un drogué, da nga fàtte un drogué 8000 francs bu ko amee mën na si gën taxas laxu si yamba. Da nga fàtte loolu. Da ngeen fàtte loolu. 8000 francs mën nga dem sa génn be génn, mën nga si dem génn ay canette, mën nga si dem génn ay canette. Bu la xeeb 8000 francs yi de, ñoom 8000 francs yu rëy la si ñoom. Waaw këñ nag ñoom xam nga ñoom ñooy trafiquants yi, mën na daw ak lu raw minute. Am na ñoo xamante ne est-ce que ñoom 8000 francs yi dara la ci ñoom? Wax ji àgg dafa ko moom. Léegi ñu ni ñoom renseignements généraux yi ba ñu defee seen enquête ba pare, ba ñu defee seen enquête ba pare wax leen ko. Léegi son numéro géolocalisé sur la scène du crime, Omar Gueye se défausse sur Ndës. Déglu leen, non, enquêteurs yi mën a détaillé. Seydina Mouhamed, non mi enquêteurs yi mën a détaillé. Déglu leen fii, mu ni son numéro, mu ni ko son numéro géolocalisé sur la scène du crime, Omar Gueye. Non mais gars yi ay nit lañu. Son numéro Géolocalisé sur la scène du crime. Teg ci Omar Gueye. Dégg nga, xam mënoon nañu wax ne Omar Gueye, son numéro a été géolocalisé sur la scène du crime, mais dina juutal wax ci bàyyi Omar Gueye mujj, Omar Gueye daay Omar Gueye bi mujj ko ci ginnaaw. Mu ni son numéro géolocalisé sur la scène du crime, Omar Gueye se défausse sur Ndës. Omar Gueye se défausse sur Ndës. Waaw, d'accord, yaa dinaa ci ñëw léegi nii. Aco gars yi, défausse olof bi, défausse olof bi. Encore ma ñëwaat ci défausse, ça s'écrit D E accent aigu F A U 2 S E. Mu ni son numéro géolocalisé sur la scène du crime, Omar Gueye se défausse sur Ndës, se défausse sur Ndës. Dégg ngeen gars yi, se défausse, sippi, sippi mooy sippi. Mooy sippi, ah, maanaam s'énerve. Nu indi leen ma olof bi. Non, non, sippi laa gën a gis ne sippi wax ji, sippi mbir mi, sippi ko lépp. Ah, merci. Am na ko, am na olof bu bindee sippi ko lépp, sippi ko lépp. Mu ngi nii, kii moo ko wax, Fadia, Fajatu Mbay, Fajatu Mbay, merci, merci Fajatu Mbay. Boobu la mu ni takkal ko. Non, mais sippi ko lépp, sippi ko lépp moo gën a ànd. Non, non, sippi ko lépp la, sippi ko lépp, sippi ko lépp moo, sippi ko lépp la. Mu ni déggu leen les enquêteurs. Mu ni gën na, mu ni moom numéro am kii, mu ni numéro am dañ ko géolocalisé fi ñu reyee Aziz Dabala, fi ñu reyee pas Aziz Dabala foofu précise ñu. Mu ni numéro am dañ ko géolocalisé fi ñu reyee Omar Gueye. Wax ne fu ñu reyee de, wax ne fu ñu reyee Omar Gueye, il n'était pas tué. Foofu dañu bëgg wax ni Omar Gueye numéro am moom tamit dañ ko géolocalisé fi nga xam moo nekkoon fi ñu reyee Omar Gueye. Nee na Omar Gueye dafa sipp lépp Ndës ki se nomme Serigne Sarr. Dégg ngeen gars yi, en français bi da koo ñëw mu ni son numéro géolocalisé sur la scène du crime, Omar Gueye se défausse sur Ndës. Mais olof bi mooy Omar Gueye moom ci suspect la bokk. Merci, thank you user. Omar Gueye moom ci suspect la bokk. Omar Gueye, Omar Gueye, Omar Gueye dafa sippi lépp Ndës. Omar Gueye dafa sippi lépp Ndës. Moo foofu, moo foofu la ñu bind ne son numéro géolocalisé sur la scène du crime, Omar Gueye se défausse sur Ndës. Mooy Omar Gueye bi, Omar Gueye moom bokk na si ñi nga xamante ne numéro bokk na si numéro yi ñu borné jour ray bi. Dafa sippi, Omar Gueye ci boppam dafa sippi lépp Ndës. Mooy ci wàllum Wave bi, mooy ci wàllum Wave bi.
Mooy ci wàllu Wave bi. Ndës moom laa leen waroon démb, moo soloon. Ndës moo nekk nii, kii mooy Ndës. Kii mooy Ndës. Kii moom la Omar Gueye sippi, moom la Omar Gueye sippi lépp ci wàllu Wave bi. Moom la Omar Gueye bi nga xamante ni dafa bokk ci ñi nga xamante dañ leen suspecté ne yow, pas suspecté sax, moom dañ ko géolocalisé. Omar Gueye moom dañ ko géolocalisé fi nga xamante ni kër Aziz Dabala bi nga xamante ni dañ ko rey. Omar Gueye dafa taqal, dafa sipp lépp Ndës, ndax Wave bi la ko sipp, waaye ndax ray bi la ko sipp. Waaye lu tax duñu ñëwagu sa ray bi mooy fi ma bëgg a ñëw, ndax moom lañ ko takkal, moom la ko Omar Gueye takkal. Non, du foofu la ko takkal. Je pense que mu ngi ko takkal ci wàllu Wave bi, ci wàllu Wave bi la wax ni Omar Gueye, Ndës mi ci boppam, moom Ndës mi moom moo retiré Wave bi. Ndës mi moom moo retiré Wave bi, moom la sipp lépp. Nee nañu Omar Gueye, Omar Gueye bi nga xamante ni portable am bokkoon na si ñi portable yu nekkoon di borné yi signalé si biir kër Aziz Dabala ginnaaw ba ñuy rey Aziz Dabala, moom bokkoon na fa, portable ba nga fa woon ak moom. Xanaa te yaa nga fa woon, Omar Gueye, yow yaa nga fa woon. Yow dëkkoo kër Aziz Dabala ba fay chargé, yaa ngi dëkk Pikine. Pikine am na courant ba fay chargé. Moom mii moo tudd Serigne Sarr, moom mii lañ tuddee Ndës. Moom mii mooy Ndës, moom mooy Ousseynou Sarr, moom bokk na ci Fatou Mbaye. Kaay ma boole ko la fii, kenn du fi reetaan. Ok, fii kenn du fi reetaan. Du ma jouer ko théâtre, nekkuma ci cinéma. Mu ne ko yow Omar, mu ne ko yow Ndës, wàllu Wave bi yow lépp yow la. Ba ñu jugee ci appartement, ba ñu jugee ci studio wu kii, yaa ñëw ginnaaw raay fii, yaa ko retiré, yow yaa retiré Wave yi. Waaw, waaw. Léegi duulkat bi nee na Mamadou Lamine Diaw moom xanaa waxu ni portable Aziz Dabala da ko sànni ci canal bi. Duulkat boobu xanaa waxu lool. Man yéemu naa di. Léegi comment Serigne Sarr mii moom nan la mën a dem autorité Wave, jóge Texaco, Technopole, dem ba ginnaaw raay, tiire fa Wave Wally 3000, Wave Aziz Dabala ki li nga xamante ni mooy, comment dire, 5000 francs. Te moom nee na dafa sànni portable bi. Léegi procureur ne ko mais yow li nga wax amul, sànni woo portable bi. Yow ba ngeen di dem, yéen ñeent ñi yéen a àndoon. Encore seen borne portable yi ñu ngi woon, ñu ngi leen, maanaam enquêteur waxuñu leen yépp. Ñoom enquêteurs yi ñoom wax na leen, waxuñu leen lépp, xam lu leen waxul. Kaay ma wax leen ñoom enquêteur lu ñu leen waxul ñoom, ma xamal leen ko yéen. Ginnaaw ba ngeen àndee nekk kër Aziz Dabala rey ko ba pare, ba ngeen yéen kaat, yow Omar Gueye, yow Ndës ak Fallou Diop bi nga xamante Mbaye Fall lañ ko tuddee, ak ki nga xamante mooy Mamadou Lamine Diaw bi ni moom moo rey, yéen kat ba ngeen àndee dem fi nga xamante mooy ginnaaw raay, ba nga fa di àndee yéen ñaar dem ci Wave ba, seen portable yaa ngi signalé di dem di dox di ànd ak yéen ba àgg ci Wave ba. Xam naa xamoo leen ko. Pour wàll yéen mënoo leen duul, yéen mënoo leen duul askan bi.
Yéen mënu leen duul les renseignements généraux, ils sont plus, yéen di ay wéru leen. Xam ngeen ñi leen introsé, nga ne da ngeen leen nax. Yéen ñoom dañ leen a toppaat. Léegi ginnaaw ba ñu xam pour ñu xam yéen a ànd ba pare, ñoom ils sont bien précis, tudd seen tur, yéen ñeent ñi àndoon di dox wala jël oto dem ba ci multiservice bi, ñu tudd leen encore. Ñoom dañ leen a tuddal ne les gérants, ñoom dañ leen a gën a waxal. Xaw waxuñu la le gérant, le gérant, mais les gérants lañ leen wax en pluriel. Mooy ça veut dire que y a deux gérants, ndax ñaari multiservice yi bokkul la, wala ndax benn multiservice bu am ñaari nit. Waaye en tout cas tudd na leen les gérants. Ñoom ñoo leen topp baat ak baat, tànk ak tànk, ba ngeen àgg, ba xam ne yéen seen borne téléphonique ba ngeen jugee fii nga xamante ni ci kër Aziz Dabala rey ko ba pare, yéen ñeent ànd, yéen ñeent ñooñu, yéen ñeent ñooñu lañ leen tuddal seen tur. Yéen ñeent ñooñu lañ tuddal seen tur, muy Omar Gueye, yow Ndës, Ndës, Ndës mi mooy Serigne Sarr, moo nekk ni moo tudd Serigne Sarr. Ndës mi moo tudd Serigne Sarr. Omar Gueye ak Mbay Fall bi nga xamante moo tudd Fall Diop, moom la ñu mujj a jàpp après mu watu. Fall Diop ne day nax renseignements généraux yi, moom dafa watoon ba set ba def ndel. Ma ne ko ça fait l'occasion, prison ba fay dugg dañ lay wat, ça fait l'occasion, dañ lay leel. Ma ne ko ça fait l'occasion, dangaa yombal waa prison. Léegi yow jëlatoo ngay wat prison bi nga xamante ne moo tudd Fall Diop. Ba leen fàtte ni encore balaa nga naan Mbaye Fall mooy kanati. Fall Diop bu ñu mujjee jàpp, surnom Mbaye Fall la, loolu lañ koy dàqantale. Fall Diop bi nga xamante ne moom lañ mujjee jàpp. Non, seex yi bokkuñu si ba ñuy dem di retirer Wave, bokkuñu si. Seex yi bokkuñu si. Duma wax loo mukk enquêteur yu ñu waxul, duma ko wax mukk, duma waxul mukk lu nekkul ci enquête bi, déedéet. Moo tax ñoom dañoo wax ni ñoom ñeent ñii ñoo ànd dem retiré ji li nga xamante mooy Wave bi. Waaye ginnaaw ban lañ ko waxee, mi nga xamante ni ku ànd mooy Mbaye Fall la woon, di Fallou Diop, Fallou Diop di Mbaye Fall, Serigne Sarr moom mii di Ndës, ak ki nga xamante ni mooy Omar Gueye, ak ki nga xamante ni mooy moo ni dulkat bu mag bi, moo ni sànni na portable Aziz Dabala ci canal bi. Portable Wally rek la mujj a yor. Kooku moo ni yor na, comment dire, bokkul woon ci ñi xamante ni ñoo dem retirer Wave. Ce n'est pas Mamadou Lamine Diawo, c'est Diaw. Santu Diawo, Diaw la sant. Balaa ngeen waaw, mbir mi moom nañuy wax tur, wax sant. Sant yi buñ ko jaawale, tur yi buñ ko jaawale, parce que sono la PV du jaawale tur, du jaawale sant. Kon ñun bu ñu liiree PV bi, ñu gis ne Diawo la sant, santul Diaw, dañuy wax ni Diaw la sant, santu Diawo. Ok, léegi tey leen photo yëpp na ñëw, tey leen rek, ñoom ñëpp, ñoom kii ñooñu, ñoom ñëpp day ñëw, ñoom ñëpp ay ñëw de. Tey leen rek, tey leen Fallou moo tax may joxe tur yi. Képp ko ci am photo Fallou Diop bi nga xamante ne Mbay Fall lañ koy dàqantale ginnaaw raay, Fallou Diop gën Mbay Fall, ngir Yàlla yéen kenn ngeen di joxe photo yi ginnaaw raay. Yéen man de mosuma gis nit man gars yi, ça c'est un cri de cœur. Mën naa kaa wax, ah, mën naa wax, mais dina saf, dina saf, mais ndax mën naa wax, dinaa modéré tuuti, dinaa modéré tuuti, mais il faut ma wax fii doog a continuer. Non, Dieyna Saliou du jaawoo, du jaawoo, jaww la, dégg nga. Merci. Mais man dama comprendre ndax waa Ginnaaw Raay ñoom ñoo booloo complot rey Aziz Dabala, loolu laa bëgg comprendre. Yéen waa Ginnaaw Raay, Ndax yéen a complot rey Aziz Dabala? Ndax yéen waa wala loolu question la, question ma leen laaj, question la wax. Wala yéen waa Ginnaaw Raay, li ñu def Aziz Dabala yéen daf leen neex? Rey gu ñu rey Aziz Dabala, dama leen laaj yéen waa Ginnaaw Raay, ndax yéen daf leen neex? Wala Ginnaaw Raay, dama leen di laaj encore bi, wala Aziz Dabala li mu siwee daf leen naqari? Wala yéen waa Ginnaaw Raay, Aziz Dabala moom nu mu jël génnee da nu mu tudd Ginnaaw Raay dem déménager ji, daf leen metti, daf leen metti? D'accord, nee na ma tëj commentaire yi. Ok, nee na ma tëj commentaire gars yi tapoté. Ok, nee na ma tëj commentaire yi gars yi tapoté. Nee na ma tëj commentaire pour ngeen tapoté. Ah, on partage en même temps aussi, dégg nga gars yi. Wala yéen waa Ginnaaw Raay, Aziz Dabala ni mu daan jëlee di jàppale ndeyam daf leen metti? Waa Ginnaaw Raay, lan moo leen metti ci Aziz Dabala yéen? Lan la seen xol di dagg ci Aziz Dabala yéen waa Ginnaaw Raay? Waa Dibalaay, waa Ginnaaw Raay, lu tax mënoo leen jàppale pour ñu def l'injustice, cette injustice qui est à ce niveau? Lan ngeen di ragal? Man, on m'a envoyé cette photo là. Est-ce que dégg ngeen wax ko ma ko envoyé? Wax ngeen ma wax leen ko leen ko envoyé. Serigne Sarr, ñëppay xam ni suspect la. Waaw, àdduna bépp di ko xam. Procureur deful mandat de dépôt si nii di. Procureur xama tax mu def mandat de dépôt. Ba mu defee mandat de dépôt laa ni bu def mandat de dépôt ma taf seeni photo. Yéen ay suspect ngeen te yéen a rey. Man rey gi si yéen la, yéen a rey. Yéen déglu ne leen appel ngeen waxtaan yéen ñëpp. Yéen seeni portable borné na muy ñaar. Yéen yéen a ànd dem retrieve muy ñett. Yéen yéen a def seen complot ba waa ji ba rey waa ji. Un seul homme ne peut pas def 17 coups de couteau. Benn nit mën na def 17 coups de couteau, dem def fee 10 xam 11 coups de couteau. Muy ñaata? Muy ñaata couteau gars yi? Muy ñaata couteau? Muy 29, muy 28 couteau, 28 jam-jam ak benn xotti biir, ak benn biir bu ñu xotti, ak benn biir bu ñu xotti. Patriote, merci patriote, merci, thank you. Léegi loolu leen bëgg. Attends, may buwaat ko. Yéen Ginnaaw Raay moo tax ma leen di laaj ndax yéen yéen a complot. Yéen waa Ginnaaw Raay yéen a complot Aziz Dabala. Dama leen di laaj, dama leen di laaj waa yéen waa Ginnaaw Raay. Ginnaaw Raay li ñu rey Aziz Dabala daf leen neex? Dama leen di laaj rek, dama leen di laaj yéen Ginnaaw Raay, dama leen di laaj encore ndax Aziz Dabala ni mu nekkee siw daf leen metti? Mu dama leen di laaj encore Ginnaaw Raay wala Aziz Dabala lu mu génnee Ginnaaw Raay dem dëkki feneen daf leen metti wala daf leen? Dama leen laaj encore Ginnaaw Raay wala Aziz Dabala ni muy jàppalee ndeyam ci biir kër ba ñëpp di ko xam daf leen metti wala lan la? Wala Ginnaaw Raay yéen Aziz Dabala yéen ni ma yarandoo mu jiitu leen ci kanam, Yàlla defaral ko te Yàlla mooy joxe, yéen daf leen metti wala? Dama leen demander rek, wax ma ba tey dama leen demander. Kon yéen waa Ginnaaw Raay, bu dee loolu mettiwu leen, defu leen dara, déew Aziz Dabala metti na leen, yaa kon soos ngeen mën a def? Envoyer les photos des suspects. Yéen jox leen ñu photo suspect yi. Suspect yi ma limal leen ko waa Ginnaaw Raay, Ginnaaw Raay, ndax ma jox leen suspect yi, c'est très clair. Xam nga kan ak kan la? Ndës am nañ photo, muy kii mooy Serigne Sarr Ndës Ginnaaw Raay. Xam nga ak kan encore? Muy Omar Gueye. Wutal leen ñu photo ngeen envoyé ñu ko. Ginnaaw Raay encore moo xaat leen beneen, mooy ki nga xamante moo tudd Fallou Diop, Fallou Diop, Fallou Diop. Mais xam na lañ koy woowee foofu ginnaaw raay, ñu ngi koy woowee Mbay Fall. Mbay Fall lañ koy woowee, Mbay Fall lañ koy woowee ginnaaw raay. Loolu ñett la, ginnaaw raay ak Mamadou Lamine Diaw. Mamadou Lamine Diaw nee na, Mamadou Lamine Diaw nee na, ah réunion, merci. Mamadou Diaw la Diaw nee na moom moo rey. Yéen ginnaaw raay lii méttiwu leen, seen doom la ñu rey. Non, boobu garaawatil, boobu garaawul, garaawul de. Dañuy Pikine benn bopp la, dañuy 100% ku Pikine, loolu lañ fi waxoon.